Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Puyeen, Suluf ak Njoneen nekk ca booru Sengaan, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, accident takkaax naa seeti, ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan ci accident bu am tey ci suba ca Puyeen, nekk diggante Sébikotane ak 50. Ñaari njaga njaay ñoo mbëkkante. Jëyee ca Yoff, benn maçon moo daanoo troisième étage ci benn chantier, ci saa si la ñàkk bakkanam. Ñu ragal fitna ak i jàmmarloo tey ca Mbacké. Ousmane Sonko ak waa Pastef ne par la force dañuy amal seen meeting, donte préfet ba da ko tere sax nag ba policiers yi fees del jamono ji ci bërëb ba ñu war a amalee loolu. Boobule meeting daañu fa dem fekk fa suñu ndaw Pape Balla Gueye. Mbirum ndaw Pastef ya ñu jàppoon bu dikk Ousmane Sonko, ñetti mineurs yi si bokk, yoon bàyyi na la ñu ñibbi seen kër. Yeneen 12 yi di majeur, ñoom altine leen war a atte. Njiitu réew mi di wéyal nemmeeku bi muy amal ca région bu Thiès, président Macky Sall di fay amal ay inauguré yu bëri. Tey jii daañu fa dem fekk fa Cheikh Anta Diop. Mu fekk nag jamono jooju projet de décret bi jëm ci wàññi luyaas bi ñu daal di jàll démb ca conseil des ministres. Kuréel yi saytu ak yelleefu doomu aadama ak way jëfandiku yi di sàkku nag ñu daal di koy doxal ci ni mu gën a gaawee. Daañu fekk xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, li ci yéenekaay yi, jeexale gis-gis. Ñuy waxtaan tey wàllu suqaliwaatu raay bi fii ci Sénégal gi nga xam te ne nguur gi am na mbébét bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door accident bi am tey ji ci suba ca Puyeen, dëkk bu nekk diggante Sébikotane ak kilomètre 50. Ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakken, 12 jël ci gaañ-gaañ yu méttee métti. Ñeent yi ñoom gaañ-gaañ yu ndaw lañ ci amee. Ñaari car Njaga Njaay ñoo daal di mbëkkante kon ba ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakken. Ñu fàttali ne nag démb rek am na beneen bu accident bu amoon, juróomi doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan ci autoroute à péage bi fa tolloog tëglu. Benn camion ak benn minibus ñoo mbëkkante woon. Wax ci jëye gi am tey jii ci suba fii ci Yoff, benn ouvrier bu doon liggéey ci benn bâtiment moo daal di daanu, ci saa si nag la ñàkk bakkanam. Dañ ciy déglu seede yi kenn ci ñu fekke mbir mi, El Hadji Malick Seck lay wuyu.
Tey bi ñu xëyee fii à Yoff, fi tolloo CM Ousmane Sembène bi, benn chantier au niveau du troisième la benn ouvrier jóge ci kaw daanu, après ñàkk bakkanam nag ci saa si. Actuellement ni may waxee yow ni, sapeur pompier ñu ngi fi, ñu ngi identifier corps bi. Actuellement nag gendarmerie ñëw fi pour def constat bi. Waaw, loolu daal lañ fi jot a amagum ci ay xibaar. Xamaguma exact parce que maa ngi dugg au profond pour xam exact, am ay quelques renseignements, mais mënaguma am ay renseignements yu leer actuellement. Xam naa environ ay 11h45.
Yeneen moroomam yi mu doon liggéeyal moom ana ñu?
Waaw, ñoom laa bëgg xam nag parce que kër gi ci suuf dañ fa dëkk. Ñu teg au niveau du deuxième, premier, deuxième ak troisième. Troisième bi nag lañ doon liggéey. Dama bëggoon a dugg ci biir pour jéem a gis chef de chantier bi, laaj quelques renseignements ak identification corps.
Nekkoon El Hadji Malick Seck lañ di seede ci jëy jooju xew sànq ca Yoff, benn ouvrier bu daanu ci chantier bu ñu liggéey di bâtiment boo xam te ne moom ci troisième étage bi la jógee, daal di xawee ko ci suuf, daanu ba ci la ñàkk bakkanam. 1h tegal 4 minutes ca Mbàkke, Touba ak Bambey.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbàkke tey xel yeeg yëpp nekk foofu gannaaw bi nga xamante ni waa Pastef ñoom tey ñu ngi fay xaar Ousmane Sonko war fa amal ab meeting, donte sax préfet bu diwaan ga da leen ko tere, waaye ñoom nee neen par la force kenn mënu ci dara, seen meeting boobu daañu ko amal, ndaxte dañoo gis ne préfet dafa jalgati. Tax sax ba ñoom waa Pastef dugal nañu ci kanamu autorité bi di Cour suprême recours en référé. Su ko defee ci ni mu gën a gaawee Cour suprême wax ndax mën nañ ko def am déet. Ñoom nag nee nañ la li wetu wër moo di seen meeting boobu tey daañu ko amal. Dañuy déglu kenn ci kilifa yu parti Pastef, député Abbas Fall.
Dañu amal suñu meeting parce que préfet bi ci li nga xam ne moom la tënku pour interdire suñu meeting daf ko jalgati, parce que loi 1978 la mu wax bokkul ak préfet la mu wax, te préfet la mu wax yàgg na, loolu c'est caduc. Donc looloo tax ñu def benn référé en même temps di xaar référé bi génn, mais ña nga dem Mbàkke ñun pour tenir suñu meeting, parce que mënuñoo nangu ñun fu ñu tourné ñu ne ñu du fii. Saa ñu déposé pour def autorisation pour def meeting, ñu interdire ñu ko. Waa Benno Bokk Yaakaar, saa yu ñu déposé ñu autorisé leen ko. Mais ñoom dañ ñoo gën wala dafa am ay ñoo xam ne dëkk bi dafa am ñoo xam ne yoon pour ñoom la, am ñoo xam ne yoon du pour ñoom. Loolu la ñu mënul nangu, moo tax dañuy tenir suñu meeting. Macky Sall ngi nalee Thiès di def lu ko neex, barke démb ñu ngi woon Pikine di def lu leen neex. Ñun dañuy tenir suñu meeting, te bu ñu bëggee jàmm nañ ñu bàyyi ñu tenir suñu meeting, parce que dëkk bi li fi nekk doy na waar. Ñu ngi jàpp suñuy xale di Ñu ngi jàpp suñu militant di rey. Léegi nag ñu ne du ñu déplacé wu. Ñu ngi ni ñu depuis Ndakaaru ay lu kenn xamul topp ñu. Te loolu faale wuñ ko, ragaluñ ko. Daañu tenir suñu meeting incha allahu rabbi. Te Mbàkke ngi fees dell, te nit ñëpp a ngi jógee Ndakaaru di ñëw. Bu ñu bëggee jàmm, nañ ñu bàyyi ñu tenir suñu meeting, wax ba géex comme ni ko suñu grand waxee, daal di ñibbi suñu ñibbi Ndakaaru. Amul dara luy fexe ba ñu dellu ginnaaw.
Amul dara la mën a tax ñu dellu gannaaw, di kàddu yi Abbas Fall, di kenn ci responsable yu parti Pastef. Meeting ba war a amee nag foofa ca Ndoyeen, foofa nag alkaati yi fees nañ fa dell di xaar. Dañ fay dem foofa ca Mbàkke sax, fekk fa ndaw lañ fa togal, Papa Balla Gueye. Papa Balla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Kon policiers yi fees nañ dell foofa ca fa ñu jàpp béréb ba ñu jàpp meeting mi.
Fii nga xam ne moom mooy boulevard Ndoyeen, ñu ngi fi nag depuis ci suba. Mu nekk nag gox boo xamante ne tey ji la nga xamante ne coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan Wi fas yéene woon amal meeting file ci benn bërëb bile ci waxtu benn waxtu wi. Waaye nag loolee ki nga xam ne moom mooy préfet bi da ko daal di gàttal. Terewul nag ñi nga xam ne ñooy l'opposition bi, ñoom nag li ñuy xam ne mooy dañu amal seen meeting, mu neex leen wala mu naqari leen. Ba tax na tey nag takku der yu bare bari la ñu daal di nemmeeku fi nga xamante ne moom mooy boulevard Ndoyeen. Ñoom ñëpp ñu daal di taxaw di xaarandi ñëw ñi nga xamante ne ñooy leader yeeg yenn ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi fare ci parti Pastef ak li nga xam ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi. Dispositif nag bu am solo, moo xam ay blindé wala sax ay oto yoo xam ne nag ci la ñu def ñu bari ci ay takk der. Ñu ngi fii nag ci gox bi nga xamante ne nag daanaka ci yenn ci zone yi nga xam ne jàpp nañ ne fu stratégique la ci Mbàkke ak fi nga xamante ne moom mooy boulevard Ndoyeen, ña nga fa taxaw di xaar ndaw yi nga xam ne nag jàppoon nañ ne bu ñu jullee tisbaar ba pare la ñu fas yéene daal di jabali si fii nga xam ne nag ba tey ci subaak léegi daal jàmm la ñu fi nemmeeku. Ñi nga xam ne nag ñooy askan wi dëkk ci boor yi, ñoom nag tiitaange la ñu gis ci ñoom, nga xam ne nag jàpp nañu ne mbir yi mën naa jéggi dayo saa su nekk ci diggante ñi nga xam ne ñooy takku der yi ak ndaw yi nga xamante ne jóge nañ fu nekk ci Sénégal ngir mën a teewe ci ndaje bi nga xamante ne Ousmane Sonko ak
Waaw, Pape Balla, ndax moom Ousmane Sonko yegsi na?
Daal di woote ngir daal di mën a am lu ni mel.
Waaw, ndax moom Ousmane Sonko yegsi na, Pape Balla? Parce que mi ngi woon ci yoon bi moom ak i ñoom responsable ñoo Abass Fall yoon, ndax yegsi nañu?
Waaw, fi mu toll nii li ñu jot a am ci renseignement mooy accès guñu, waaye nag xam naa ne du yàgg ndax fi lañ fas yéene jullisee. Bu ñu paree nag am ci yenn ci kilifa yoo xam ne fas yéene nañu wala ci seen programme yi ñu tënk dem seeti leen ngir mën leen a ziar. Waaye tamit loolee daal la ñu jàppagum ci li nga xam ne moom la ñu am comme information, El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Pape Balla Gueye en direct Mbacke. Kon ñu bàyyi la nga toppal ñu mbir moomu di meeting bu waa Pastef nam amal foofu ca Mbacke, préfet ba tere ko. Loolu sax la ñuy daal di defi gëstu ndax préfet bi ni mu doxalee ne nag seen demande boobu mu ni ko nangu, ndax ñaar nit ñoo ko signé te yoon dafa wax ne ñetti nit gën ngaa yees ñoo war a signé ab demande d'autorisation manifestation. Na loolu ndax fa mu ko teg foofu la am déet? Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Préfet Mbacké nu mu interdire nii meeting Pastef, ndax teg na ko ci yoon? Buñ sukkandikoo ci ancien gouverneur bii di Souleymane Diène, préfet dafa respecté yoon ndaxte waa Pastef dañoo manqué ay signature.
Loi bi loolu la wax. Kooku soo ko respecté wul, ah, du nangu demande bi. Su ne demande bi ñetti nit a ko war a signé, kooku it soo ñaar signé def na kenn. Autorité bi su ne du ma ko jëlee, kooku kenn mënu dara parce que mooy loi bi, loolu la de.
Waaye nag buñ sukkandikoo ba léegi ci Souleymane Diène, administration dafa war a jàppale itam population yi bu fekkee ni xamuñu, ñu encadré leen.
Liberté réunion, loi bi moo ko wax, constitution bi moo ko wax. Wante constitution bi dafa am lu mu ci tëral loo xam ne pour mu mën a am lii ak lii ak lii ak lii. Loolu yëpp suñ ko waxtaanee gën a leeralante, parce que souvent aussi responsable politique bi mën naa bañ a xam loi bi. Ñu expliqué ne ko: ah, yow kat ci lii soo bëggee mu am da ngay def nii, da ngay def nii, da ngay def nii, mu jeex, ñu waxtaan.
Administration administré yi lañ fi toogal population yi, moo tax kon dañoo war a accompagner, jàppale leen, ndaxte loi naam war nañ ko respecté, waaye esprit bi itam am na solo, buñ sukkandikoo ci professeur Iba Barry Camara, nekk jàngalekat droit ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Ah, non seulement en fait da ko waroon def sax au moment même du muy si dépôt bi ñu doon déposé, wala su mu donc plus tard su demee ba rendre compte que ni effectivement am na benn irrégularité, donc mu woo leen ne leen en fait jëm leen en fait rectifier affaire bi. Man Daal noonu laa gis woon pour que en fait problème daal du am, parce que administration warul nekk rek en fait donc di mu di primer ak di sanctionner ay kii quoi, irrégularité yoo xam ni war nañ ko kay. Bon, yaakaar naa ne warul mën a am problème.
Pastef nu mëntamel nee na ñoom dañuy def seen manifestation, interdiction bi nee na ñoom sóoraale wuñu ko.
Mohamed Alimou Ba des ba léegi ak Pastef ak ndaw yi nga xam te ne dañ leen jàppoon alxamis ba la ñu weesu, bés bi ñu jàppoon ngir àtte diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñu mujjoon ko dàq. Ndaw yooyu boru kër Ousmane Sonko lañ leen woon a jàppee. Tey ji nag lañ leen doon àtte, ñett ci ñoom di mineurs yi, àtte nañ leen ca kanamu tribunal flagrant délit bu Dakar. Dañ leen mujj a bàyyi ñoom ñëpp, setal leen ñu ñibbi seen kër. Ñeneen ñi ses nag toll ci 12 di ay majeur, ñoom nag seen àtte dañ ko dàq ba altine. Dañuy déglu kenn ci avocat yi lay ndaw yooyu la, maître Khoureychi Ba ci micro Salimata Aw.
Waaw, ñetti mineurs yi mooy comme ñoom ku ci nekk 16 at nga am. Xam ñoom bu ñu leen di àttee, tribunalu xale yi moo leen di àttee, te foog sa waajur ñëw fekkee ko. Lu ñuy daj seen biir kër yi rek mën na expliquer sax ñu bëgg a Sonko bu ñu wootee opposition, te xale lañu, ñoo dañ ci tollu daal. Loolu la donc, mais defuñ dara parce que aussi ku ci nekk ni ñu la jàppee, circonstance la jàppee, xam nga rek manifestation xëy na force de l'ordre ñoo koy indi sax, que bu ñu leen bàyyi ñu circuler dem seen kanamu leader du am problème, mais dañuy bañ ñu àgg foofu ñuy sànnante grenade, xeer, tout ça. Magi nag attewuñu leen tey parce que diggante parquet, procureur ak administration pénitentiaire, kaso bi am ay problème souvent, donc ordre bi jàllul. Pourtant le mercredi dañ leen di wax ne da ngeen di jaar vendredi. Mbir bi day mel ni TF la, parce que xale yi depuis le 12 jàpp nañu leen, sonn nañu trop, sonn nañ fu coono mën a yem. Téye nañ leen 2 jours central, prolongé seen garde à vue, indi leen fii, ñu def ñaari retour de parquet, mel ni kuy ubbi dossier instruction. Donc ñetteel jour bi ñu waroon def mercredi retour de parquet, xam naa yaa nga xam ne lii jaaduwul, ñu programmer leen pour tey ajuma. Ajuma bi waroon nañu ñëw suba teel comme ni mineurs yi ñëwee, ñu ne non non, dañ leen fàtte quoi, leen fàtte extraire. Ça pose un réel problème. Lundi incha Allah bu ci Yàlla àndee ñu taxawee daañu régler problème boobu, su dee mën nañ ci dara ñu wax ko, au moins dénoncer ko.
Mu ne woon maître Khoureychi Ba di kenn ci avocat yuy layool ndaw yooyu ñu jàppe woon buntu kër Ousmane Sonko bésu atembeek Mame Mbaye Niang. 12 minute moo tegu ci une heure ca Pout, Fandène ak ci Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dem ba Thiès ak ngan ni nga xamante ne président Macky Sall mi ngi ko fay amal bërki démb àllarba ba léegi mu koy wëyal gannaaw conseil présidentiel ak conseil des ministres bi woon démb. Tey ji nag njiitu réew mi inauguration la xëyee tey ji, ay béréb yu bëri mu koy nekk ci di koy inauguré foofule ca diwaanu Thiès, lu si mel ni benn centre bu ñuy jàngale wàllum aéronautique, mbirum avion, naka noonu tam école sapeur pompier yi ak yeneen. Cheikh Anta Diop kon lañ ci àndal, ñu ngi may wax ne kon jàppandeegul ci téléphone bi léegi nii, kon daañu dem ca Thiès fekki fa ndaw lañu fa nekkal di Cheikh Anta Diop. Laata loolu dañuy wax ci wàllum wàññik luyaas bi. Naka démb ci conseil des ministres nag bokk na ci dogal ya fa tukkee projet de décret boo xam te ne dañuy wàññi luyaas bi. Kon mbir yi ñu mujj ko def ab décret. Kon jamono ji nag démb lañ ko adopté. Ñi nga xam te ne nag ñooy kuréel yi xeex ak yelleefu way jëfandiku yi di koy rafetlu, waaye nag bëgg nañ lool ñu baral mbir yi, su ko defee nag mbir mi ñu tàmbali ko doxal. Ana Rocha.
2 weer gannaaw waxtaan yu ñu ubbi woon jëm ci wàllu dundin gu cher bi ci Sénégal, nguur gi daal dina adopté benn projet de décret boo xamante ne li ko tax a jóg mooy daal di wàññi njëgu luwaas gi. Waaye ci gis-gisu Elimane Sall mi jiite Association des locataires du Sénégal, munoon na gën a gaaw.
Ndax chef de l'État bi ñu dajeek moom ci rencontre bi mu doon wax ci seeraayu dund bi, janvier la ñu waxoon, xaj na ay bëgg-bëggam antuwul woon, mu newaat février. Ah, ci biir février bi nag gis nañ ne yóbbu nañ ko Conseil constitutionnel, ñu joxe avis rapidement ci conseil des ministres démb bi, mu joxe projet de décret bi. Kon mel na ni ñoom vraiment question bi soxal na leen. Waaye ñun daal li ñuy mën a wax ak li ñuy mën a séentu mooy locataires yi déjà ñu ngi dund ay jafe-jafe, parce que am na borom kër ak yenn agence yoo xam ne yokku nañ di xaarandi wàññi bi. Beneen bi mooy la xewoon 2014, wax dëgg Yàlla tiital nañu bëri ndax dina ñëwaatam du ñëwaat, mooy jël décret, jël loi te tegoo ñoo xam ne dinañ mën di surveiller ndax décision yi nga jël Dinañ ko appliquer réellement sur le terrain déet.
Momad Cissé mooy vice-président bu ASCOSEN. Moom itam bëgg na ministère bi ñu dénk wàll bi, muy ministère du Commerce, mu gën a gaaw ci yëf yi, ndax locataires yi sonn nañ fu ñu toll nii.
Yéex na trop parce que ba ñu koy liggéey ci 2 weer ci gannaaw, dañu waxoon ne décret la ñuy jaar pour que mu gën a gaaw. Ñu ngi xaar mu gën a gaaw ñu appliquer baisse des loyers, parce que dañu wax ne prix location bi fii ci Sénégal jéggi na dayoo de 200 %, alors que matériel yi nga xam ne moom la nit ñi di tabaxee yokku de 50 %.
Projet décret bi adopté nañ ko niki démb, waaye des na yeneen étape ngir ñu mën ko officialiser. Par exemple, war na jaar ci kanam ab comité technique. Décret bi moom ci boppam, faw ñu xaar gën kaa néew benn semaine ngir ñu mën a xam li nekk ci biir.
Ana Rocha, askan wi ñoom yàkkamti neen lool ñu tàmbalee doxal wàññiku luyaas bi, tax sax ba ñenn ñi ñu commencé xaddi ci dogal boobu nguur gi jëloon ci ne dañuy wàññi luyaas bi. Reportage Mariama Diallo.
Ñu fekk ko ci kanamu benn kiosque ci rue 11 bu Médina. Mère Thiaba gëmul benn yoon wàññi teg luwaas gi.
Dama ci amu yaakaar ndax ki ko santaane, bis bu ne mu santaane loo xamante nii du tax mu appliqué ko, te looy wax to doo ko jëfe, nit ñi di ci def seen xel. Jëru nga du ko wax. Aw ma ci yaakaar tey, aw ma ci yaakaar suba.
Lu ko sorewul dara, Aliou Diouf moom li muy xaarandi rek mooy ñu appliquer bi le projet.
Man moom gëm naa ko, bu fekkente ne bi loi bi comme ni ñu ko waxee appliqué nañ ko, man gëm naa ko. Te décret bi man saa bu génnee, man je prends mes responsabilités, lu ma loi may man dinaa ko appliqué. Parce que am na loo xam te ne bi état du ko defal kenn. La loi est là pour tout le monde. La loi est là pour tous les locataires et tous les bailleurs. Donc bu ñëwee dañ ko war a appliquer. Am na loo xam ne nag kenn du la ko defal, doo toog naan bailleur bi lii la may teg, dama koy nangu.
Góor gi di wuyoo Amadou Ndiaye, ñu taseeg moom ca boori Corniche, di sàkku ci gouvernement bi mu jël ay matukaay ngir mu mën a antu.
Décret bu bees boobu xanaa ñu jéem ko appliquer rek, mais ak borom kër yi nii dina metti nag, dina difficile pour ñuy wàññi seen location, parce que dañ naan xamuñu fu ñu jëlee seen xaalis ak yooyu. Mais su fekkee ne nii ñu wax ko nii pour nii rek, day mel ni comme yu passé yi, dootul du jur dara. Gars yi duñ nangu wàññi borom kër yi. Soo fekkee ne dem nga ba dëgërante ñoom, ñu jox la délai pour nga génn. Suñu génnee ñu defaraat yokkaat. Daal foog état moo siy taxaw tem taxaw si di joxe seen benn numéro vert nga xamante ne ku nangul wàññi wala di la indil giita nga ak locataires yi rek ñu woote si.
Gannaaw ay weer ba ñu waxee ni daañu wàññi njëgu luwaas bi, ba fii furaas daal di xëddeem, mu doon ab situation bu ñu bari di ñaawlu, waral ñuy sàkku ci autorité yi ngir ñu baral mbir mi le.
Mariama Diallo, xibaar bu ñu dab léegi nii di accident, benn woto bu l'armée bi moo def accident te diwaanu Ziguinchor, ca Django, ci route nationale numéro 4. Benn soldat ñàkk na ci bakkanam, benn nit kon 11 jële ci gaañu gaañu. Ñoo ci amee gaañu gaañu sax yóbbu nañ leen ci hôpital régional bu Ziguinchor. Di xibaar ndaw na ñu toggal ca Ziguinchor di Lamine Ba, daañu si dellu seeg moom ci suñu yeneen i xibaar. Maa ngi leen ko doon wax sànq, njiitu réew mi di wéyal tukkim nemmeeku ba mu amal ca Thiès. Tey nag ay inauguration la xëyee. Cheikh Anta Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Alaaji Ndiogu Diène.
Fu ngeen toll?
Waaw, jamono yi nag ñu ngi ci école sapeur pompier bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi nag di daloo tey. Yaa ngi dégg noonu président Macky Sall di def nag benn discours inaugural. Ci kaw loolu nag gis nañ ne l'école la boo xamante ne mi ngi booy nekk booy génn jasab di dem ci yoonu Tivaouane bi, ci Kipp Pël, benn village bu naan Kipp Pël. Daanaka dañ ko tabax ci lu toll ci 5 hectare, ah, ndaxte école bu mag a mag la, am na xeetu matériel bu nekk, matériel yu sophistiqué nag lañ fi indi. Njiitu réew mi nag nee na lii xalaatam la woon depuis 2012 ngir nag mu indi fi benn école boo xam ne fi la ñuy tàggatee sapeur yi, ndaxte nee nañ sapeur nag lu am solo la cim réew. Bu ñu gisee lu jëm ci wàllu accident yi, mu ngi ci doon wax léegi, lu jëm ci wàllu lakk yi, ba tax ne nag am na matériel yoo xamante ne ay jumtukaay yi am na ko, ndaxte yokk na sax effectif bi nekkoon ci 3000 et quelques, jamono yi nag mu ngi ci 5000 ak quelques agents yoo xamante ne jël nañu ay sapeur pompier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal daanaka mbooloo mi nag ñi ñëw fii fees nañu dell dell. Gis nañu ministre de l'intérieur ak waa Xombol yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw nag di ko teerul bi njiitu réew, président de la république, muy Antoine Diome mi ministre de l'intérieur. Gis nañu mu yor ay pancarte, ay nitam yor ay pancarte ak ay t-shirt, ñu bind ci Ousmane Macky Sall ak Antoine Diome ak Fandène, parce que fii ci commune Chérif Lo la nekk, Dendé ak Fandène mi ngi daanaka booy xool sax Thiès la gën a jege, waaye nag ci ay hectares, 5 hectares lañ ko tabax. Ci njëlbéen gi nag demoon nañ fi nga xamante ne moom mooy base militaire bu Thiès. Foofu nag gis nga njiitu réew mi inauguré na fa nag benn académie boo xamante ne ay xale, ay ndaw lañ fay tàggat ngir ñu mën a di dawal ay.
Roppalaan, ay xale yoo xam ne lu toll ci 20 ba 30, ñii ay mécaniciens, ñii ay pilote ñu gën a xarañ ci réew mi, am ay trop trop ci mathématique ak science physique la ñu jël nag tàggat leen. Bu ñu noppee nag dañuy nekk ay aviateur. Mu nekk nag loo xamante ne dem na nag visité ay infrastructure yu am solo yoo xam ne def na ko ci biir camp bi, jagleel ko nag militaires yi, rawatina ci ENOA bi. Gis nañu nag lu toll ci 17 avion yoo xam ne yu bees tax jóge États-Unis ak Autriche ñu indi ko fii. Ndaw yooyu nag ci lañ leen di tàggate ak matériel boo xamante ne matériel bu xarañ boo xamante ne jox nañ ko suñu l'armée. Buñ ci jógee nag, dégg nga njiitu réew mi ngi dem nii di def discours am. Buñ ci paree dinañ dem Ndiassane mu fekk ji nag jullik jumaa ji. Buñ ci paree nag dellu fi nga xam ne mooy université Iba Der Thiam. Foofu nag dafay inauguré li nga xam ne mooy université bi. Ñu delluwaat, bu ñu paree nag ñu delluwaat Tivaouane, fi nga xamante ne foofu la war a teg xeer bu njëkk ngir ñu tabax, ngir ñu door nag yoon wi nga xamante ne mooy autoroute bi war a jóge Ndakaaru ñëw Tivaouane ba Saint-Louis. Ci ko loolu dina dem fële nga xam ne mooy Dakar Bamako ferroviaire, teg relancer les travaux. Nee na daal dafa bëgg a suqali raay bi. Xam nga Thiès benn dëkk ñaari gaar lañ daan wax, waaye ne dafa bëgg mu nekk benn dëkk ñetti gaar. TER bi di fi ñëw, saxaar gi romb dem ba Tambacounda ba Mali.
Jërëjëf Cheikh Anta, loolu sax la ñuy waxtaanee si kanam tuuti ci gis-gis. Mu nekkoon en direct kon ca Thiès, Cheikh Anta Diop di ñuy toppal njiitu réew mi ci ne tukki nemmeeku bu mu amal foofu lay ca diwaanu Thiès. Dellu si fii ci Ndakaar, wax ci liggéeykat yi liggéey ci station essence yi. Ñoom nag nee nañ jafe-jafe yi ñuy dund ci seen wàllu liggéey bëri na, bokk na salaire yoo xam te ne demee mu nii ak anamu liggéey yoo xam te ne doy na waax, tax ñu bëgg seen i njaatige daal di ciy jukko. Tey lañ ci doon janook taskatu xibaar yi, Umu Kalsum lii.
Ñiy liggéey ci station de service pétrole gaz fii ci Sénégal nag, ñi ngi wax ni bëggatuñu lii di convention commerce bi. Li ñu bëgg rek mooy ñu appliquer lii di convention pétrolière ci nu mu gën a gaawee, ngir rek ñu mën a profité ci nu mu gën a yaatoo ci njëriñ yi mu leen di indil. Saliou Cissé di secrétaire général syndicat bi.
Ñun amuñu lu ñuy ñaan, amuñu lu ñuy lamenté wu. Dañ leen di wax ne convention collective pétrole am na, ñun ci pétrole bi la ñuy liggéey, nañ ñu ko appliquer. Ñun amul kenn ku ñu ëpp lu ñu côtoyer pétrole. Léegi nag bu ñu bëggee ñëw def ñu ne ñu vous êtes des commerçants, affaire yooyu du ñu ci dugal. Te convention bi existe 2019. Am na liggéeykatu station yoo xamante ne nii fii ci ñun, am na ci ñoo xam ne convention collective pétrole bi lañ leen di fayee, dañuy mën a fay doublement bi yeneen ñi nekkul ci foofu. Am na ñu gën a dee nag moom ñoo xam ne sax xooluñu leen sax ci convention. Am na ñeneen ñoo xam ne convention sax appliqué wu leen, weer day dee rek ñu woo la ne la kii, mais da ngay gis weer dee pompiste buy fayee ko ay 1500.
Ci station service yu bari nag, liggéeykat yi fay ñu leen seen àq, mu yokk ci ñàkk prime de risque yi ak ñàkk fayu transport yi, boole ci tamit ñàkk faju gi am ca bërëb ya. Pape Ñing nekk ki yore wàllum communication bi.
Condition yi nga xam ne ñu ngi koy wax muy contrat yi, contrat yi dañ ci wax waxati ci, parce que liggéeykat yu bari amuñu ay contrat, te contrat mooy li nga xamante ni moo la war a boole yow ak ki lay liggéeyloo, te loolu dafa am solo. Di wax ni IPM boo feebaree nga war a faju, parce que ku ci nekk xam na li ñuy liggéey dafa am ay produits yoo xam ne dañu dangereux, te produits yooyu aussi tamit war naa mën a gàllankoor ci sa dund. Kon faj lu ci am solo la.
Liggéeykatu station service pétrole gaz yu Sénégal nag ci dajaloo ci ab syndicat, ña ngay woo bépp station service mu ñëw bokk ci xeex bi, ngir rek ñu dajaloo xeex pour seen intérêt bopp.
Umu Kalsum li ñii di ferrailleurs yi, ñoom kuréel gi leen ëmb am na nag njiit lu bees muy Daouda Faye. Démb nag lañ ko tabb gannaaw seen assemblée générale bi ñu doon amal. Nee na nag bokk na ci li ko gën a yitteel fexe ñu amal IPM, suñu feebaree mën a faju, ndaxte gaañu gaañu da leen di yomb lool ci seen wàllum liggéey. Ca Bambey, ñi nga xam te ne ñooy liggéey ci wàllum wér-gu-yaram nekk ci grève, 3 fan a ngi nii ñu bank seen loxo ci liggéey bi. Loolu nag ñoom ñooñu bokk ci ànd gësëm ak intersyndical collectivité territoriale ni nekk ci yëngu-yëngal ngir sàkku ci nguur gi mu daal di sàmmonteeg déggoo ya ñu xaatimoon. Déglu woon ci Babacar Diouf seen xibaar yi ñu weesu. Wér-gu-yaram la ñuy daaneel sax ak ñeenteelu congrès bu Cardiotech, di congrès bu ñu jagleel wàllum feebaru xol. Ren nag lañ ci waxtaan kon jëm ci wàllum valvulopathie, di feebaru xol. Ñu gis ne daal am na ay jéego yu ci am, waaye nag ñi nga xamante ne ñoo ci yëngu bëgg ñu gën a taxawu ñii di askan wi, su ko defee ku feebar mën a faju li ñuy fay lu cher noonu aw may.
Jàngoro yi ñu ngi koy tuddee valvulopathie, di ab pàcc nag ci xol bi, am njariñ loolu. Bu ko dara dalee nit ki da koy yëkk, mu indil ko jàngoro. Professeur Abdoul Kane.
Valve mooy bunt yi nga xam ne ñoo nekk ci biir xol bi di ubbeeku wala di tëju pour que deret bi mën a jàll fu mu war a jaar, tëju bu fekkee ne warul jaar ci pàcc boobu. Bu fekkee ne bunt yooyu yàqu nañu, mën nañu jàpp ne deret bi dootul dox ni mu waree
Ci xol bi dootul dox ni mu waree ci cër yëpp, te loolu mooy tax ndox des ci nit ki ba mu indi nit ki di fatt wala muy sadd.
Waxu di angine ci xale yi, bu ñu fajul bu baax, bokk na ci li mën a jur jàngoroy xol bi di valvulopathie. Seeraayu paj mi nag, foo ko natt weesu na ko, ndax ay millions lay laaj. Moo tax Sénégalais yu bari amuñu njëgam. Njiital Société sénégalaise bu cardiologie, professeur Abdoul Kane, di ñaan nguur gi mu gën a yokk loxoom jëm ci matériel yu xarala ci bërëbu fajukaay yi. Su boobaa faj dina yomb te xaalis bi génn ci poosu malade yi du bari.
Valvulopathie yooyu nag, li koy faral di indi, rawatina ko si suñuy dëkk, mooy waxu, maanaam angine, te ñu mu gën a yëpp mooy xale yu ndaw yi, ba indi ay jafe-jafe, ay complications. Maanaam bu boobaa li ci ëpp, il faut que ñu changer bunt yooyu. Changer bunt yooyu nag am na ñaari pexe. Benn bi lu ñu tuddee ñun interventionnel, maanaam am nañu pexe tey egg ci xol bi, mais du ñu ubbi xolu nit ki. Beneen pexe bi mooy opérer. Opérer bi nag am na Sénégal, mais xam naa ne bu ñu jàppalee ba mu gën a yomb, dinañu jàppale bu baax, ndax opération du lu yomb, xaw na cher trop. Donc chirurgiens yi xarañ nañu, mais il faut que ñu jàppale askan wi pour que ñu gën a mën a faj.
Ñeenteeli édition bu Cardiotech bi di xoolaat nag lépp loo xamante ne jumtuwaay yu bees ci wàllum xarale tamuy jariñ faj jàngoroy xol yi, rawatina bu ren bi ñu tudd ci valvulopathie yi. Boroom xam-xam yi nag jóge ci Afrique ak yeneen réew yi ci àdduna bi ñëw dajeek ak cardiologue yu Sénégal yi, weccente xalaat ngir yokk seen xam-xam ak seen doole ci wàllu woowu.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Rach.
Dañ koy dooree ak suuf si yëngu ca Turquie ak ca Syrie. Bilan bi saa su ne muy gën a yokku.
Lu ëpp 21 700 ci doom yi aadama ñoo ci ñàkk seen i bakkan ci séisme ya nga xamante ne ñoo am foofu altine ci sudug Turquie ak Syrie. AFAD di ab kuréel bi wàllu ne ca Turquie moom lu ëpp 10,007 ci ay néew génne nañ ko ci tabax yi daanu jamono ji. Ca Syrie moom la ñu xayma jamono ji ëpp na 3000 ci décompte officiel yi. Mbootaayu xeet yi wala bokk Organisation mondiale de la santé di tiit nag ab crise sanitaire bu doy waar am foofee, mu gën a métti sax li nga xamante ne moo di séisme bi, ndax ñoom ci seen i wala bopp waa OMS ñoom jàpp nañ ni lu toll ci 23 millions ci doomu aadama boo moyut feebar mën na leen laal. 5 junni 5 millions yi nag ñoo gën a vulnérable ci wàllu woowee. Ca Côte d'Ivoire itam am na ab tabax bi nga xamante ne moo fa daanu ca Angré, ca commune bu Cocody. Ñu ngi wéyal gëstu yi nag ba tey jii wala démb ci guddi sax génne nañ ñaari néew ci tabax boobee mab àllarba, tax nag ba juróom-ñetti nit ñàkke ci seeni bakkan.
Dem ba réewum Ghana, foofu na attentat à la bombe, di bombe fa naroon éclaté, leen daal di gàntal.
Gouvernement bi moo ko xamle. Ministre bu Ghana bu yor lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ne ay criminel ñoo bëggoon a yàq pont bi nekkee ca région bu Bawku, jege yokk Burkina Faso. Aw Mbay.
Ministre bi ñu dénk wàllum défense ca Ghana di Dominique Nitiwul moom def na ab déclaration ci àllarba ji ñu weesu ci parlement bi ne am na ñoo xamante ne ay éléments criminels la dañ doon jéem kalaate ab pont ci altine ji ñu weesu, te ña nga jëfandikoo ay engins explosifs improvisés ci ab diwaan féete ci bët gànnaar bu Ghana. Xeetu explosif yooyu nag ñu bëri kon di ci jibal ab laaj, ndax képp ku koy jëfandikoo day fekk nga am ci xam-xam bu leer, yàgg koo def, sa xel màcc ci. Ci noonee nag ministre de la défense foofee ca Ghana di Dominique Nitiwul mu wax ci kàddu yi: li nga xamante ne moo am bokkul ak dara ak xuloo diggante ay njiitu xeet. Li xew kay jëfi bandi la, jëfi criminel la, te ay pexe yu xóot moo ko lal. Ki nga xamante ne nag moom mooy Dominique Nitiwul waxul benn yoon ñooñee nga xamante ne ñoo def jëf jooju lan mooy seen tur ak fi ñu dëkk. Daf na déclaration daal, wax na ci pont bi ñu bëggoon a kalaate, foofu la yem.
Delluwaat ci ndaje mi doxoon diggante ministre yor ci yëpp lu jëm ci wàllum bitim réew ca Mali, ca Guinée ak Burkina Faso. Ndaje mi doon amee démb ca Ouagadougou. Ci ab déclaration, ñetti réew yooyu nga xamante ne ay militaire ñoo leen jiite jamono ji, ñu ne nag dañuy ànd booloo ngir suqali li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi nekk ca diwaan googee. Ñoom nag ñetti réew yooyu bëgg kuréel yi di Union africaine ak CEDEAO dellu gannaaw ci daan ya nga xamante ne teg.
Nañ leen ko ñoom waa Mali ak Burkina Faso, naka noonu Guinée Conakry. Ñoom nag bëgg itam ñu jàpp leen ci wàllum koom ngir ñu xeex lépp lu jëm ci wàllum kaar ñàkk kaaraange ga nekk foofe, def itam ba delluwaat delloo ordre constitutionnel ci ñetti dëkk yooyu.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alain Ndiogou.
Suba la ñuy tàmbaliwaat championnat bi gannaaw biñ ko taxale woon ndax CHAN bi ñu taxawaloon ko.
Match gu am solo, mën nañ ko tuddee sax choc la ëllëg ci stade Iba Mar Diop, diggante Jaraaf ak Guédiawaye Football Club. Guédiawaye nag mu nga féete jamono gi si ñetteelu place bi, Jaraaf daal di féete fi nga xamante ne mooy daanaka ci diggu classement bi. Waaye dafa di jongante bi nga xamante ne dana lancé lii di 12e journée bu championnat bu Sénégal, gannaaw mu ñu toogee ab diir bi nga xamante ne dañ ko tëbaloon ndax championnat d'Afrique des Nations solo jàmm.
Ñu gis ci ay jongante yoo xamante ni yu am solo la, bu ci mel ni Jaraaf ak Guédiawaye Football Club. Moom Jaraaf moomee nekk ci digg classement bi ak 14 poñ, am na yaakaar daal di jaar ci kaw Guédiawaye Football Club ngir daal di attusi ci podium bi. Waaye nag loolu du nekk lu yomb ci kanamu équipe bu Guédiawaye bi nga xamante ni moom it dafa bëgg a dellu gis yoonu ndam. Ñu fàttali sax ni Guédiawaye Football Club, laataa ñu doom amal trêve bi ci 11e journée bi, dafa ñàkkoon, waaye ba léegi moom moo nekk ci ñetteelu place classement bi. Jàmbaar mi nga xamante ni nag moom moo féete ca boppu classement bi ak 21 poñ, moom tamit dina bëgg a des ci boppu classement boobee. Waaye nag ngir loolu am, faaw mu daal di jaar ci kaw équipe bu US Gorée bi nga xamante ni moom it gisoon na yoonu ndam laata trêve bi. Lu ni mel itam nañu daal di nemmeeku ci Dakar Sacré-Cœur mi nga xamante ni dafa enchaîné woon ñaari victoire, tey ci it bëgg a wëy ci loolee. Waaye nag ci kanamu Dakar Sacré-Cœur dina jàkkaarloog ak équipe bu Génération Foot boo xamante ni moom mi ngi ci digg tableau bi, waaye tamit bëgg na gis yoonu ndam ngir daal di jege si ci classement bi. Waaye Génération Foot moomee tamit ci jàkkaarloo ak Dakar Sacré-Cœur dina mën a compter ci champion d'Afrique am yi, ku ci mel ni meilleur gardien bu CHAN bi di Pape Mamadou Sy, naka noonu Cheikh Omar Ndiaye wala sax Malick Mbaye. Ci côté Ngalandou Diouf, foofu tamit dinañ gis ay champion d'Afrique yu fay nekk ci jongante gi war a dox diggante Teungueth Football Club ak Stade de Mbour, ku ci mel ni capitaine bi di Moutarou Baldé, Cheikh Tidiane Sidibé wala sax Serigne Koité. Mu di nag ay jongante yu bëri yoo xamante ni la cay gën a fës bokk na ci champion d'Afrique yi jóge ci CHAN bi lu yàggul dara. Côté Dakar Sacré-Cœur ñu gis Pape Abdoulaye Dieng ak Moussa Kanté, côté Jaraaf Melo Ndiaye ak Moussa Ndiaye, Elimane Cissé côté Jambar. Waaye itam ci côté Guédiawaye Football Club duñu fàtte Mamadou Sané ak Cheikh Ibra Diouf.
Taxaw ba tey Soda Thiam ci googule jongante diggante Jaraaf ak ñii di waa Guédiawaye Football Club. Ki di Youssou Dabo moom moo di tàggat équipe bi di Jaraaf bu Dakar. Am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati wax ci gile jongante ñu nar a amal ëllëg fii nii ci stade Iba Mar Diop seen digg ak GFC. Ñu déglu ko ba tey ci micro Soda Thiam.
Doo reprendre ak certitude yi nga amoon yëpp, parce que surtout au niveau du rythme, nga toog un mois et quelques sans compétir, rythme bi da nga koy perte. Et demain dañuy am adversaire boo xamante ni dafa nekkoon ci dynamique bu baax, muy Guédiawaye. Ba j'espère que suba seen dynamique boobu dinañ ko perte. En tout cas ñun si loolu la ñuy liggéey, loolu aussi message boobu la ñuy jéem a jàllale si xale yi. Ñun dañu am équipe boo xamante ni joueurs yi si bëri dañuy découvrir Ligue 1 bi ren. Donc avant coupure bi ñenn ñi commencé woon nañu jël seen i repères, commencé jàpp rythme. Maintenant coupure bi ñëw na. C'est vrai que coupure bi aussi baaxoon na si, mais naka ngay retrouver joueurs yooyu suba, loolu c'est une question. Moo tax ma ne incertitude yi am na si, mais compétition rek mooy dindi incertitude. Donc demain on va ñëw def li nga xamante ni moom la ñu war a def. Amul préparation bu spéciale, que ce soit Guédiawaye, que ce soit benn équipe. Ñun suñu façon de préparer benn la, du changer quoi. Ñi ngi doon profiter si trêve bi pour améliorer yenn points yi nga xamante ni amoon nañ si jafe-jafe ci match yi ñu njëkk a joué. Am na si yoo xamante ni voilà, sentir nañu ni avancé na bu baax a baax, malgré que perte nañu aussi quelques joueurs ci période de préparation bi par ay blessures. Ñenn ñi ci biir préparation bi la ñu blessé, mais voilà, loolu si la bokk, ak aussi ay suspendus yi nga xamante ni suba ñooñu ñëpp duñ leen am. Mais voilà, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, Mën nañu gérer affaire bi quoi. Suñu position bonul parce que ñi ngi si suufu podium bi, comme ni koy waxee, pied du podium. Maintenant ñaari match yi nga xamante ni moom la ñu jëm ni muy contre Guédiawaye demain et Stade de Mbour, ñuy góorgóorlu fixer objectif boo xamante ni pour yéeg ci podium bi la.
Voilà, kon bokk alaaji, fa lañ koy daal di yemale. Ñàkku ni incha Allah si suñu yeneen jotaay xibaar danañ daal di dellu ci combat de lutte bu nar a am dimanche diggante Tapha Tine ak Bombardier. Ànd seeg suñu ndaw li ñu toogal foofu la ca banlieue di Salamata Ousmane Diallo, jot na cee def nag ab reportage gu am solo.
Déggoon nañ ko sànq ci français bi. Jaajëf sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wax yu foor yi ndaamal Kajoor yi Idrissa Seck wax démb Macky Sall ca kees muy riir ci yéenekaay ñu xëyandol. Ubbi L'Observateur ci ndajam conseil présidentiel bi ñu xëy woon démb ca benn dëkk ñaari gaar, njiital Conseil économique, social ak environnemental ba mu jëlee kàddu gay wax, am na lu mu fa junju Macky Sall ci waxi troisième mandat bi. L'Observateur tudde ko message codé. Daanaka la mu waxoon Abdoulaye Wade ba muy bëgg troisième mandat 2011, loolee la wax démb Macky Sall. Dem na ba koy ñaan buy génn mu génn ci génnin wu rafet. Kàddu yi Idrissa Seck yooye, L'Observateur jàppe ko njëmbat loo xam ne bu jebbee daanaka dana xajamal poñ sa mburoog sow. Walf Quotidien nañu yoonu retraite moom la Idrissa Seck xàllal Macky Sall. Tribune nañu moom kay doonte jaarul ci digg bi ñuy dégg sax, waaye ay kàddoom ku ko dégg la nga cay déggee moo Idrissa Seck nee na Macky Sall afaga wan na ko yoon wi mu war a jaar ngir dem yoonam. La Sénégal di ñu xamal ne moom Idrissa Seck li mu waxoon ci vision bu Macky Sall ne vision ba yeggul jam ñaajo, démb dellu na gannaaw ci loolee mu waxoon. Nee na ko léegi gis naa ne sa vision romb na jam ñaajo, sukk joxe ñaari loxo jébbulu ci Macky Sall. Source A gis na ne loolee la Idrissa Seck def démb. Journal L'Info nañu Idrissa Seck wannaat na li mu waxoon ci vision bu gàtt bu Macky Sall bi bu nuppi nag joobee ko lu rëy ca ndajam démb ma. Les Échos bind ne Idi kañ na Macky Sall, waxal na ko yu baax ba noppit wan na ko yoon wi war a jaar ngir génn. Duñu génn kees, dañuy des ba léegi ci ngan gi fa président de la République di def. Soleil national mi ngi ñuy wax ne tànn nañu 20 ponk yoo xam ne jàpp nañu ne buñ ci sukkandikoo danañu mën a suqali dëkk bii di Thiès. Natt nañu it 1500 milliards ngir fas ko ci yéene dugal. Yéenekaay bi gis ne état bi beral na loxo Thiès ci naal yi ñuy naal ca Thiès. La Tribune nee nañu bokk na ci hôpital niveau 3 bu ñu war a def ci Mbour. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu conseil départemental bu Mbour yàgg na koo xeex. 2017 ba léegi mi ngi porté projet bi. Démb nag ca ndajam conseil présidentiel ba, président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb jooytuwaat na ko fa ca kanamu njiitu réew mi. Ca la président Macky Sall jëlee dogalub validé boobi le projet. Mu doon mbégte mu rëy ci président conseil départemental bu Mbour mi xam ne ci yéenekaay bi ne li tax ñu sonn ci boobi le projet ab demande sociale. Le mandat di ñuy wax ne li gouvernement bu Sénégal bëgg mu di fii ak 2025 courant bi daj fépp ci réew mi. Yéene joojee Thiès gis na ci boppam bu baax a baax, ndax directeur général bu Agence sénégalaise électrification rurale Baba Diallo wax na ci yéenekaay bi ne 2012 bi président Macky Sall di ñëw 530 collectivités ñoo amoon courant fii ci Thiès. Léegi nag dëkk yi ñu dugal courant ci Thiès mat nañu 800 jàpp 900. Anki yéenekaay bind ne lu jëm ci wàllu électrification rurale, président Macky Sall dugal na courant ci lu mat 900 localité ca Thiès. Thiès googe ak ngan ga fa président di amal, Direct News mi ngi ñuy wax ne ci kilifa ya fa wane seen bopp Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ci la bokk. Li koy firndeel, journal bi nee nañu moo di mobilisation bu mag bi mu def keroog ba ñuy teeru président. Président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom ak gaayam méga meeting bi ñu bëggoon a def ca Mbàkke tey ji, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne préfet bu dëkk ba aaye na ko, waaye Ousmane Sonko nee na loolee tëyewu ko. Libération nañu li tax préfet bi joxul autorisation, nee na mooy dafa am lu manqué ci demande autorisation ba. Ak lu ci mën di xew, journal bi nee nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting, préfet bi lu mu ci góobee na ko gar. Lise ko nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting ca Mbàkke ajjumay tey ji ca Mbàkke. Direct News mi ngi ñuy wax ne ajjuma la jot lu nekk mën na faa xew, vendredi de tous les dangers. Témoin di ko témoigner di ñu wax ne Ousmane Sonko nee na ca Touba fa lay jullee ajjuma tey, bu fa jugee day jawali ca Mbàkke ngir amal fa ab méga meeting am. Te méga meeting boobee muy wax, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne préfet dëkk ba aaye na ko. Ku aaye wal sa moome ñi ñuy tuumaal doxalin wu bon ci xaalisu fond force Covid 19 bi, Cour des comptes joxañ leen baaraamu tuuma. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne ñooñee tàmbali nañoo jot seeni convocation ngir dem wuy ji ca chambre de discipline financière. Juróomi bakkan desati nañu ci tali bi. Libération nañu démb la ci accident bu amoon ci autoroute à péage bi. Benn minicar bu yeboon 18 nit moo doon jéem a doubler ab camion ba far dal ci kawam. Juróomi nit faatu ci ci saasi, yeneen juróom-ñaari nit jële ci ay gaañu-gaañu yu métti. Fa accident bi amee mu di ci diggante Toglu ak Sébikotane. Libération nee nañu gis nañu fa ab néew bu tàmbale woon a yàqu. Néew Modou Cissé la, di benn waay bu dëkk ca Benteñe. Moom waa ji dafa réeroon ni mbokkam. Bi accident bi amee ci la ñuy soog a gis ab néewam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum suqali raay bi fii ci Sénégal. Autorail bi tàmbaliwaat di daw, sabab li di nemmeeku bu njiitu réew war a amal tey ji sax ca Chemin de fer du Sénégal ca Thiès. Ngir waxtaan li mel, dañ ci ànd ak Mayacine Camara. Mayacine Camara nekk jamono ji président conseil d'administration bu société Les Chemins de fer du Sénégal, ne woon fi ay jamono secrétaire d'État chargé des réseaux ferroviaires. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daan ñaan tam ci waxtaan wi ak Babacar Gaye. Babacar Gaye moom moo jiite syndicat bi du SUTRAIL, syndicat unique des travailleurs du rail. Xam naa fii ak simili yu néew daañu jokkoo moom. Laata loolu dañuy ànd ak Mayacine Camara. Monsieur le ministre, yow yore nga réseau ferroviaire, nekk jamono ji président conseil d'administration bu Les Chemins de fer du Sénégal. Président ne jamono ji leen rek moo ko yitteel, mooy daal di soqali lii di chemin de fer ci réew mi. Wax na ne sax benn dëkk ñaari gaar lañ tudde woon Thiès, waaye benn dëkk ñetti gaar la ko bëgg a def, ndaxte TER bi day yegg ba foofule ca Thiès fii ak diiru ko 4 at. Réhabilitation ak relance des chemins de fer du gulet ñu koy wax, yàgg nañ ko wax, boy na nopp yi, waaye chaque fois du mujj fenn. Ndax gis nga ne bi yoon mbir yi dina wute?
Waaw, jërëjëf. Mbir yi foog naa bu baax dina wute, parce que lii ñu nar def tey, chef de l'État bugg ko lancé, lu tumuranke la ci sunu réew mi. Xam nga, chemin de fer boo xam dafa dem ba ndërmelu, dem ba taxaw, yëkkati ko waat, loolu lu rëy la. Loolu moo tax mu xawoon yéex at yi weesu. Waaye tamit at yi weesu perdre suñ temps. Jëm nañ xool, président de la République jëm na xool vision, defar benn vision, defar benn stratégie, xam fii ba 30 ans fan la chemin de fer war a jëm, fan la Sénégal war a jëmale chemin de fer pour que mu mun a jouer rôle yi mu war a jouer ci économie bi ak social bi. Te loolu lu am solo la, moom la ñuy lancer, daanaka moom la ñuy démarrer tey.
Justement, ci ban stratégie, yan yoon la ñu xàll nar fa jaar ba nga xamante ne bi yoon mbir yi dina wute ba relance boobu ñuy wax nekk luy am luy jàppandi?
Waaw, bi ci njëkk, maanaam ni ñu ko préparé, bi ci njëkk mooy li ñu def ba def Société de chemin de fer du Sénégal, moo ñëw wutu DBF bi nga xam ne moo fi nekkoon, amoon beneen waatu xeetu administration ak beneen xeetu gestion. Loolu it ñu déggoo ci ak waa Mali yi. Ñoom it, ñun ni ñu tëralee suñu doxalin, ñoom it ñu tëralee ko noonu pour que bu Mali doxee ñëw, ñu dox dem, ñu daje. Ñu ne nag ñun tey jii, pour ñu bañ a xaar, gën a xaar, parce que nooy gën di xaaree muy gën di yàqu, muy gën di jafe. Kon mun nañ démarrer yóbbu raay bi, defar ko ba Tamba, raay boo xam ne am na 100 at, te daanaka ci 100 at yooyu mosul am yenn liggéey yu am solo yu ko mun a maintenir ci ay performance yu baax. Dem nañ ba raay bi nga xam ne bi muy mujj di daw di taxaw, 10 kilomètres à l'heure le train doon def. Finalement amuloon rentabilité, amuloon performance, kenn bëggatuloon raay. Moo tax concessionnaire yi ñu andi yëpp ñuy ñëw, bu ñu ñëwee rek gis ci loo xam ne, gis feebar boo xam ne daanaka gisuñ ko woon ci début bi. Loolu dafa dem ba yëpp taxaw ne kancang taxaw, mu jafe nag ñu yëkkati ko. Tey jii état bi, président de la République décidé ne moom il faut mu commencer dugal ci d'abord lu daanaka lu mat 20 milliards. Bu ñu ko ci dugalee, at bu jot tamit ñu jéem a xool dans le budget de l'État nan lañ ko mën a accompagner. Te études yi ñu def yëpp wane na ne buñ ci dugalee xaalis, am na ay jeexital ci économie, ay jeexital yu mucc ayib. Dina am ay jeexital aussi ci entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy seq wàllu dem beeg dikk bi ci chemin de fer.
Oui, monsieur Camara, monsieur le ministre, gis nañ ne ci mbir mi, wàllum relance bi, waa CFS ak DBF fi nekkoon signé woon nañu ak convention ak waa Canadiens yi, waa Canada, ñu waroon na leen jàppale ci liggéey bi, génne ay koppar. Mujjantel gi fan yi ni ñu dégg mooy Américains yi, waa Amérique finalement ñoo ñëw. Coppite googu lan moo ko waral ak naka la demee?
Waaw, xam nga du coppite. Li may wax mooy buñ xasee ba am suñu vision, xam fan lañ jëm ak xam lan lañ bëgg ak lan lañu war a mën a def, xayma ko ba pare. Bailleurs yi ak partenaires yi, il faut ñuy waxtaan ak ñoom. Ku ci nekk am nga si sa wàll. Ku ci ñëw nag tamit, Sénégal li ci mun, li mun def mooy mu xool yan financement moo gën a mucc ayib, maanaam financement yi nga xam ne dina alléger budget état bi, dina gaaw, te aussi dinañu permettre ñu am benn rentabilité économique.
Kon jamono ji Canadiens yi ñu ngi ci biir, Américains yi tamit ñu ngi ci biir. Comme partenaire.
Ñëpp a ngi ci biir, waaye comme xalaat bi ak tëgg bi ak ba muy doxee mën na jël 5, 6 ans, 7 ans ba 10 ans. Dañ ne loolu yëpp mënuñ ko xaar raay bi tëddee. Loolu moo tax chef de l'État ne nañ ko Commencé waa li fi nekk nañ ko réparer, réhabiliter ko ba am ci 50 kilomètres à l'heure au minimum, am ci benn sécurité, am ci au moins benn minimum de confort pour que dem bi ak dikk bi mun a démarrer. Comme ça loolu tamit bu fekkente ne ëllëg dem nañ ba projet yooyu yëpp, américains yi, canadiens yi ak ñeneen na yëpp mucc na ay bañ commencé ko mettre en œuvre, dina fekk déjà mu nekk loo xam ne am na trafic.
Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Mayacine Camara. Laata nañ ànd ak Babacar Gaye, jiite syndicat bi di SUTRAIL, syndicat unique des travailleurs du rail. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Yéen, na ngeen gisee mbébétu nguur gi jëm ci soqali raay bi? Ndax am ngeen si yaakaar ci ne mbir yi bi yoon dina dox et que yàggaltul dara raay bi dina tàmbaliwaat di dox, train bi di daw comme ne mu waree?
Jërëjëf, am nañ ci yaakaar bu baax, parce que ñun sax dañ ci yàgg am yaakaar, parce que boo seetloo depuis 2016 bi état du Sénégal ak bu Mali bëggee jëlaat chemin de fer, ñun ñoo ko accompagner woon. Pendant ce temps ñu bari comprendre ñu woon lan moo taxoon état bi fi jële woon ki fi nekkoon. Maintenant loolu il faut nit yi xam ni dafa fekkoon chemin de fer dafa sonnoon ci problème mu structuration. Structuration bi fi nekkoon ne favorisait pas l'investissement sur le secteur ferroviaire, parce que danoo nekkoon ci benn privatisation intégrale boo xam ni infrastructure ak exploitation bi yëpp dañ ko jébbaloon le groupe Advance bi fi mujjee nekk doon doxal Transrail SA. Donc loolu nag doonul permettre ñi nga xam ni am nañ ay koppar yu nu war a mën a jébbal chemin de fer di ko ci def. Donc nag moo tax Sénégal ak Mali jëloon la décision ferme de rompre ce contrat de concession, donc pour maintenant installer benn organe de gestion de la phase transitoire en attendant ñuy planifier benn programme boo xam ni mooy moom la ñuy appliquer pour gérer le schéma, le nouveau schéma institutionnel. Schéma boobu nag moom la ñuy wax stratégie de revitalisation du rail au Sénégal.
Yéen di stratégie boobu de revitalisation du rail, ndax yéen liggéeykat yi nga xamante ni yéen les principaux concernés, les acteurs yi, est-ce que boole nañ leen ci waxtaan yi, ci diisoo yi, processus ba ngeen won leen yoon wi ñu war a jaar?
Bu baax, ki fi nekkoon le secrétaire d'État au réseau ferroviaire te mu nekk ci ligne jokkoo bi, muy Mayacine Camara boobu moo ko tëggoon.
Mayacine Camara.
Te it avant mu koy génne, woo na acteurs yëpp, cheminots en retraite comme en activité yi, consulter ñu d'abord ci ay bureau ba pare avant muy def atelier de validation bi. Donc plus tard, donc mu am partenaire financier yeeg acteurs ferroviaires yi ñu doon ak ñëpp joxe woon nañ seen xalaat ba pare, ñu permettre woon à tout un chacun soo ci amee benn suggestion booy def nga joxe ko ci. Donc planification boobu tey biñ ko présenté, ah man de gisuma kenn koo xam ni su fekkee ni yow intérêt réew mi moo la ñor ci secteur chemin de fer ngay wax ci loolu. Donc ñi comprendrewul nag dañuy jàpp ni donc état amul lu mu bëgg ci chemin de fer, alors que c'est loin de là. Donc bi nu paree ci tëgg googu nga xam ne moom lañ ko tëggaat ba nga xam ne teg nañ ambition yoo xam ne nee nañ tey bu chemin de fer boobu programme yooyu ñuy réaliser def ko d'ici horizon 2035, te muy commencé tey ci lancement bi nga xam ne moom la njiitu réew mi di def, mu am programme yu gën a jige ak yu gën a sori, parce que tey am na ci programme yoo xam ni ay yooni saxaar yu bees la ñuy créer. Donc yooyu yi nga xam ni ay yooni saxaar amoon na ñooy gën a gaaw yooyu. Donc comme la ligne de Ziguinchor, la ligne qu'on envisage de créer jusqu'à Kédougou, et cetera. Donc mu am maintenant benn planification boo xam ni tey ku ne teg nga sa bët ci fii lañ bëgg a jëmale chemin de fer. Ambition yi nu ci am yépp mu leer nañ par rapport aux productions yi am ci biir réew mi, mais aussi.
Monsieur Guèye, nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu, monsieur Camara, raay bi fi ñu war a jaar, train bi fi muy jaar, loolu moo amatul màgget. Barki dem sax ñu ngi dégg fii ci rajo bi Samba Ndiaye, directeur des grands trains du Sénégal, ne ñoom jamono ji autorail yi taxaw nañ, am leen cinq disponible, mais fu muy jaar train yi, autorail, raay bi ñu war a defar moom moo tax tàmbaleeguñu. Loolu kañ lay jàppandi raay yi baax boo train bi tàmbaliwaat di daw?
Waaw, je pense que defar bi ak réparation bi fii nañ ko lal fii ba 3 at jëm 5 at, waaye nag.
Ci lay pare.
Du pa duñ xaar ba mu pare ñu soog a wax ne dañuy Dawal train yi. Dañuy commencé.
Kon de train dawagul kon.
Réparer, déedéet, dañuy commencé réparer dans 6 mois. Train bi commencé dem Tamba.
Dans 6 mois.
Léegi nag, au fur et à mesure nag ñuy réparer, di changer ay rail, di réparer yi. Am na yoo xam ne dañ leen di remplacer complètement, am na yeneen yoo xam ne dañ koy defaraat. Donc loolu chemin de fer moo ko xam.
Mais daal dans 6 mois train bi, comme ni nga wax, dans 6 mois train bi dina tàmbaliwaat daw fii ak Tamba.
Incha Allah rabi, train bi dina mën a daw au moins dans 6 mois. Ñu war a mun a continuer nag léegi di yokk investissement yi. Loolu CFS moo koy def. Muy continuer di yokk investissement yi ndànk-ndànk.
Parce que yéen a yor patrimoine beeg ñee yor exploitation. Mooy Grand Train du Sénégal, exploitation bi, yéen patrimoine bi yéen a ko yor, c'est chemin de fer du Sénégal.
Objectif bi mooy ñu dem ba 80 kilomètres à l'heure. Dëgg-dëgg tey nag yaakaar mën na am, parce que tamit chemin directeur bi fi nekkoon muy Kibili Touré jot na liggéey lu bari. Tey ñu amaat Malick As Malick, El Hadj Malick Ndoye tamit, mu nekk directeur xale boo xam ne tamit moom it mu xariñ lool. Jàpp ci liggéey bu baax. Di tey moom jar na sax ñu félicité ko bu baax. Parce que lii yëpp mu muy mottali mu koy def ci ndigalu Mansour Faye. Tey jii war na mun a doy yaakaar travailleurs yi. Beneen bi tax aussi ñu gën a mun a yaakaar tamit mooy travailleurs yi nga xam ne taxaw nañ, muy Babacar Gaye boobu noonu nga xam ne moom ak naataangoom yi nga xam ne ñi ngi nekk chemin de fer jàpp liggéey. Ñoom ñëpp non seulement comprendre nañ tey vision chef de l'État bi, waaye dañoo décider ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi ba chemin de fer fu mu nekkoon ci jamono yooyu mu delluwaat foofu.
Léegi TER bi fii ak 4 at, njiitu réew mi app lañ joxe fii ak 4 at TER bi dina tàmbali di yegg ba Thiès. 4 at du nekkul diir bu gàtt pour mbir mi taxaw, wala wax nii rek la, wala lu mën a nekk la, fii ak 4 at TER bi dina tàmbali dem Thiès?
Non, xam nga TER bi tey jii buy dem Diamniadio, buy dem aéroport, dafay romb, dafay traverser daanaka région mu Thiès. Te li muy soree Thiès tamit du bari, ay 11 15 kilomètres la. Loolu liñ ci war a réaliser bariwul. Kon tey jii bu fekkente ne études yi nga xam ne moom mooy war a permettre projet yooyu daanaka bu paree rek, li ci des mobiliser financement bi pour def ko. Loolu du liggéey bu jafe, parce que Sénégal am na expérience bu déjà pour entreprendre projet yi yu mel ni TER. Parce que boo ngeen gisee Diamniadio Dakar bii nii mu yàgg, c'est parce que tout simplement lu bees la woon lu ñu doon andi. Mais loolu yëpp bu ñu capitaliser expérience boobu, je pense que pour def Thiès branché ko ci Diamniadio aéroport, du nekk loo xam ne vraiment dina war a mën a romb 4 at. Donc am nañ ci yaakaar bu baax ne Thiès bientôt dina am effectivement chemin de fer grand écartement buy ñëw ba pare mu demaat Mbour tamit. Loolu yëpp ci politique ferroviaire bi la. Te progressivement écartement boobu mooy dem Tamba, mooy dem Saint-Louis. Évidemment du nekk léegi, mais dina nekk ay projets yoo xam ne dañ koy envisager fii ak 20 ans, 25 ans.
Jërëjëf monsieur le ministre, ñu koy gërëm moom Mayacine Camara, ne woon fi secrétaire d'État, nekk jamono ji PCA bu chemin de fer du Sénégal. Daaneel ak Babacar Gaye. Babacar, dégg nga ko, nee na fii ak 6 weer rek Tamba moom dina tàmbali di daw, te xam nañ ne train bi am na solo lool ndax askan wi nga xam te ne ñoo ci doon jëfandikoo, ndax luñ ci am luñ ciy farag yooyu. Ndax gëm nga ne fii ak daal app googu ñu joxe, app yi dinañ ko respecté, parce que tamit loolu la nit ñi xaar, ñu suqali train bi mu tàmbaliwaat di daw pour njëriñu askan wi?
Oui, jërëjëf. Ci bu fekkee ni première phase boobu mu expliqué, saxaar gi mën na ci daw, mais il faut comprendre ban saxaar la ñuy wax, parce que comme ni mu la ko waxee, loolu première phase la bu ñuy réaliser pour permettre maintenant à la réhabilitation ndax bi nga xam ni moo war a doxal projet yu mag yi état yi tënk. Donc su nee la d'ici 6 mois, je pense que ni c'est des travaux de remise à niveau de la voie. Parce que nous savons que ni raay bi dafa amoon yàqu-yàqu yoo xam ni yenn yi ay points de coupure et cetera. Donc bii du defar boo xam ni dañuy teggiwaat raay bi yépp di tegaat raay bu bees. Dañuy defaraat benn ay travaux pour retaper les points critiques de la voie et que permettre d'avoir au moins une infrastructure buy mën a acheminer la logistique bi nga xam ni mooy def projet bi nga xam ni ndax moom la njiitu réew mi def ci programme boobu ñu fi wax tout à l'heure à travers planification bi ñu fi élaboré. Maintenant nag donc am nañ yaakaar ni su defee première phase bii ñuy wax dina décanter lu bari, parce que lu tax tey xam nga sooy démarrer dara, il faut avoir la volonté pour que ñi mën a ñi bëgg a dugal seen xaalis sax gën ci sawar.
Donc sunu état, njiitu réew bi tegee le premier pas, je pense que ni le secteur ferroviaire va redevenir un pilier de développement, parce que su tegee le premier pas, j'en suis convaincu que ni ñàkkul ay financement yoo xam ni moom ay nit am nañ ko pour jébbal ko, pour yéene ko chemin de fer, parce que kuy financer da ngay bëgg a financer fi nga xam ni boo fa dugalee sa xaalis, leer na la ni dina ko génnewaat. Te chemin de fer amul problème mu Rentabilité.
rentabilité.
Donc parce que atu yi Sénégal am, wax nañ ko, développé nañ ko par rapport ak perspective d'agrandissement des ports de Dakar, Lyndiane, Ndayane, Sendou, et cetera, plus position géographique bu Mali bi nga xam ni l'essentiel du transit passe par le port de Dakar. Donc loolu dama jàpp ni ay opportunité la yoo xam ni ñun waruñoo taxaw mu ñuy romb.
Jërëjëf.
Donc ndax ba tax na ñun suñu xel dal na ni suñu tegee ay actes yu concret, incha Allah, chemin de fer dina retrouver waat rôle bi mu doon jouer ci économie Sénégal, mais aussi sur la mobilité des populations à l'intérieur du pays.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm baax moom Babacar Gaye. Babacar Gaye jiite syndicat bi di SUTRAIL, syndicat unique des travailleurs du rail. Ñu koy gërëm bu baax, dellu tam di gërëmaat Mayacine Camara, nekk jamono ji PCA bu chemin de fer du Sénégal, newoon fi ay jamono secrétaire d'État bi ñu dénk wàllum réseau ferroviaire. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi El Hadj.